Dañ koy tàmbale ak préfet bu Ndakaaru nga xam ni dafa interdire marché bu Pastef Dakar ak FRAPP Dakar bi nga xam ni tey lañ ko bëggoon def su 3 waxtu jotee ba 19h ci place de la Nation, boulevard du Centenaire ak rond-point bu RTS. Alioune Badara Samb nag di justifier décision boobu ci interdiction temporaire bi nga xamee ni moo am ci wàllu état d'urgence bi ci diggante Ndakaaru ak Thiès, te lépp lu jëm ci manifestation ak rassemblement dañu ko aaye. Birame Souleye Diop moom mi ngi ci mandat de dépôt. Ñu sukkandikoo ci xibaar yi ñu Libération Online baaxee, magistrat instructeur bi nag dafa topp réquisitoire bu parquet. Ñu fàttali rek ci coowal Sonko Adji Sarr boobule, Guy Marius Sagna, Clédor Sène ak Assane Diouf ñoom ña nga ca loxoy dikk ci ab audio boo xamee ni dafa rëccoon na. FDS Guelwaar ñoom di ñaan parti politique yi, société civile ak ñi nga xamante daal ne force vive nation bi ñu fexe rek ba nu ñuy aaree kii di Ousmane Sonko ba li ñu jàpp ni complot la ñu ko teg bu mu antu. Mu jàpp ni Macky Sall dafa war a arrêté projet bi nga xamee ni projet yi nga xamee ni sax ci wàllu liquidation opposant la ko jagleel. Ñu teewlu ko moom Babacar Diop, secrétaire général bu FDS, ci micro Ibrahima Kane ak Ababacar Camara.
Di woo Sénégal ñu taxaw ci wetu Ousmane Sonko, jàppale ko, xeexle ko su ko laajee. Ñu wax président Macky Sall fi muy woo askan wi de du jàmm, ay la, waaye mbir mi du mook Ousmane Sonko, mook ñépp ñi bëgg a dund ci ngor, mook ñépp ñi nga xamante ni dañoo bëgg a dund ci moom seen bopp, mook ñépp ñi nga xamante ni dañoo bëgg a dund ci démocratie, bëgg a dund ci moom Sénégal, mook ñoom la. Bu arrièreul, reculé wul, ay wi nga xamante ni mooy am ci réew mi moom moo koy taal. Bu bëggee xañ Ousmane Sonko ak xam, bu bëggee faagaagal Ousmane Sonko, dina xam ni li xale yi wax guerre day saf mondial, guerre bi dina saf mondial bi. Bi Macky Sall jëlee réew mi ba léegi, Macky Sall day jël justice boobu laab ko, tënk ko, jatan ko ba justice boobu du am daraja ji ko war a ji ko may mu mën a àtte nit ñi ci dëgg.
Ministère de la Santé démb la joxe coup d'envoi ñàkku bi ngir xeex coronavirus. Foofu nag ràññewoon nañ fay imam, ay njiitu jàngu bi, communicateur traditionnel, ñoom ñëpp ñu ñàkku rek ngir joxe exemple di ñaax nit ñi ñu dem ñàkku ji. Ñu teewlu ci reportage Fatou Kiné Dem ak Youssou Baro.
Ay laaj yu ñu lay njëkk a laaj balaa ñu lay ñàkk. Yëf ya door, Sénégal bokk ci réew yi tàmbali ñàkk yi jëm ci mbas mi fii ci Afrique. Jëruñ ji dénk wàllug wér-gi-yaram ak action sociale, Abdoulaye Diouf Sarr, la ñu njëkk ñàkk. Mu nekk loo xamante ni dugg na ci taarixu Sénégal.
Dëkk yépp dañoo dajaloo ci benn initiative bu mag, tudde ko initiative COVAX, ne dañuy boole suñu doole pour mën a am ci vaccin yi mën a démarrer. Président Macky Sall ne loolu ñun Sénégal duñu ko xaar, nañu jël li ñu am pour jëndal suñu bopp vaccin pour mën a démarrer def suñu ñàkk. Bés bu initiative COVAX ak leneen ñëw fekk ñun ñu commencé.
Ñàkk bi jëm nag ci askan wi bokk na itamit ci li nga xamante ne nii dafay xeex nag variant yu yees yi ñu gis nag ci mbas mi léegi, te mu doon ay xeetu variant yoo xamante ne nii sax na muy loree moo gën a gaaw.
Lu efficace la parce que 100% ñi ñàkku, 28 jours au plus tard après la deuxième dose, dañuy am anticorps yu leen di protéger, ñu mun a xeex contre les formes graves. Te forme grave, forme sévère, te forme sévère yi moom mooy rayaate. 79% nag lay protéger contre les formes symptomatiques.
Dafay am solo tey bu fekkente ne ñun ñoo ko yàgg a défendre, ñu ñëw tey bi nga xamee ne tey vaccin yi ñëw nañu, ñu ñëw joxe suñu yaram, ñu ñàkk ñu pour ñu xam ne ñàkk biñ ci wax ñun ñu koy défendre, ñun ñoo koy njëkk a jël.
Effet secondaire yi am si ñàkk yi mooy am si ñàkk yëpp rek. En général mun nga am bopp bu métti wala nga xaw a sonn tuuti wala ñu piqué la mu métti tuuti, après mu dëñ.
Ñetti diwaan nag ñoo jotagul seeni dose jëm ci ñàkk bi.
Directrice générale bu Pharmacie nationale d'approvisionnement di ci indi leeral.
Kolda, Sédhiou ak Ziguinchor. Du distribution boo xam ne rek dañu koy def rek indi vaccin yi rek teg ko fa ci chambre froide. Dafa am ñoo xam ne ñoom lañ ko war a jébbal, muy autorité officielle yi, mooy gouverneur ak MCR. Bu ñu leen ko jébbalee itam, ñu vérifier ne vaccin yi fi ñu koy dugal itam dana conserver vaccin yi dans les meilleures conditions.
Ci 200 000 dose yi Sénégal jot nag, 100 boo jël 10 ya jagleel nañu ko réewum Gambie ak Guinée-Bissau, maanaam réew mu ci ne jox nañu la lu toll ci 10 000 dose. Sénégal nag, jamono ji ñuy wax ak yéen, ma ngay déggoo ak réewum Russie, ndax la ñu bëgg itam mooy fexe ba jot ci ñàkkub Russe boobu ñu gën ko xam ci Sputnik.
Voilà, Aïssatou, wër nañ la foofu nag ci image yi, waaye gisuñu la ci ñàkku bi de.
Waaw, Cheikh, duñu ma mën a gisugum ndaxte dafa am, xam nga, affaire hiérarchisation.
Bokkoo ci kii.
Waaw, non, dafa am sax affaire, dafa am hiérarchisation. Xam nga li ma gis ni rafet na, ñoom Diouf Sarr, ñoom ministre yooyu ñu dem, mais wax dëgg Yàlla, ki ñu jàngal ñun takk masque ak raxasoog yooyu, muy président Macky Sall, moo war a dem. Buy dem nag, bu fi bàyyi mbaboor gi, waa benn bokk yaakaar paa yi ñoom ñax nañ dem, mais na boole waale tamit ñooñu leader d'opinion yi, porteur de voix yi, ñoom Youssou Ndour tamit na dem. Waaw, na Youssou dem àndaale cinq majeurs yi, ñoom Baaba Maal ak yooyu. Bu ñu demee, ñu yóbbaale Faramareen bu ndaw bi, ñoom Waly Seck, ñu dem. Bu ñu defee ba pare pendant 14 jours, ñu xool ndax ñun weddiwuñu vaccin bi, dingatu dañ ko dingatu, mais piqûre lañ ñemewul. Mais ñee bu ñu njëkkee piqûre, rang yi jub, dara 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 xewul, ba tàkkul, géej gi débordewul, ñun ñu doog a mën a dem. Fatou bu baax, ñu àndandoo man ak Sama xel la, ñu àndandoo dem, ma yóbbaale sama yaay, yóbbaale tout tànk yi, ñu doog a demandoo.
Sa xel dal.
Man loolu laa bëggoon a wax, waaye li rafet na, mais na président ma ci dem.
Voilà, dañuy wax ci wàllu fond Covid bi nga xam ne dañ ko jagleel ñi yëngu ci wàllu art bi. Fond boobu nag dafa andi coow jamono ji, ndaxte yenn ci artistes yi gis nañ yëf yi yéex na loolu, ñeneen ñi gis ni seen tur sax nekkul ci liste bi. Direction des arts nag di ci andi ay leeral. Ñu teewlu ci reportage Ibou Diouf ak Pape Sangone Mbaye.
Mais boobu joxagul.
Ñoom ñi di ay comédien, maanaam ñuy yëngu ci wàllu théâtre, ñu sàkku rek ñu jox leen koppar bi nga xamante ne moom la ñu war a am ci ndimbal bi bàyyeekoo ci kilifa yi.
Na ñi nga xamante ni dañuy am jafe-jafe ak seen numéro carte d'identité wala seen numéro téléphone, mënuñu jël xaalis bi. Am na sax ñu supprimer message yi ndax dañoo foog ne arnaque li la. Bon, ñu dem ci biir tamit, am na ñi nga xamante ne dañ leen seppi si mbir bi, ba léegi jotuñu.
Waa direction des arts nag, boo gisee ñu doxale ni ni mel, dañu jàpp ne dafa am ñoo xamante ne seen tur daanaka ñëwoon na ci liste bi ñaari yoon.
Association yi nekk ci sous-secteur théâtre yëpp dañu yónnee liste. Dañ ci nemmeeku ni que dañu fekk ay acteurs yoo xam ne fekk nañ leen ci plusieurs pôles. Maanaam am nañ ci ñoo xamante ne nee nañ ay élèves lañ, defuñu dara. Am nañ ñoo xamante ne nee nañ ay fonctionnaires yu retraité lañ ak yu bëri bëri bëri. Looloo tax milieux yi bi ñu leen identifier, ñu génnee leen ci liste yi.
Lu aju ñoo yeyoo bi la jàppale comédiens yi nag, nee nañ liste yi moom soxla nañ ko bu baax.
Su fekkee da ngaa dindi ay nit, nga ne ñooñu du ñu ay artistes, ñeneen ñi ñooy artistes, sooy yónnee xaalis tamit, ñun dañoo war a xam, ñun ñu la jox liste, dañoo war a xam ñan ñooy artistes yi.
Fichier bi dañ ne woon rek bu ñu fayee ñu nekk ci liste bi ba pare daan ko génne, comme ça dina permettre ñi gisul seen liste, seen tur ci liste bi, ñu mën a ñëw def seen réclamation.
Beneen poñ boo xamante ne rek daanaka ab wuute am na ci opérateur, maanaam ki ñu tànn rek ngir mën a yónnee xaalis bi le.
Opérateur bi nga xamante ni dañoo jàpp ni moom moo yónnee xaalis bi, bu ñu leen wooyee, ñoom ñu ne non non non, du guichet, waa ministère ñoo moom puce bi.
Ministère de la culture dafa am contrat ak Orange Money. Xaalis bi yëpp ñoom leen ko yónnee, xaalis bi yëpp ñoom leen ko yónnee, sauf xaalis bi ñu denc pour omission yi.
Ñu ne loolu rek dafay indiwaat wax ji nga xamante ne saa su nekk dañ koy yëkkati, mu aju ci kan mooy artiste.
Voilà, dañuy dem ca Pikine nag, wax ci couple boo xamee ni démb dañ leen fekk ñu faatu seen biir nekk, di jëye boo xamee ni daal dafa bouleversé askanu Afia Printania fële ca Pikine Nord. Ñi faatu nag, ku góor ki mi ngi wuyu Mohamed Kamal Diouf, nekkoon commerçant ci marché au poisson bu Pikine, ak jabar ji Aïda Faye, nekkoon esthéticienne. Ba léegi nag xamuñu bu baax a baax li leen faat. Police ubbi na ci l'enquête. Ñu teewlu ci reportage Ndongo Ka ak Modou Diop.
Ñuy jégalu ci élément boobu, son bi jàppandiwul. Ñu wax ci défilé 4 avril ren bi nag, dàqaat nañu ko ci Sénégal yépp. Kii def annonce boobu di ministère des Forces armées. Li ko justifié nag mooy mbas mi nga xam ne jamono ji moom moo nekk ci réew mi. Dañuy dem bitim réew, ànd ceeg Modou Fall, tàmbale ko ca Niger ak Mohamed Bazoum mi nga xamee ni moom moo mujj gagné élection présidentielle.
Waaw, moom moo ko gagné. Moom nag moo nekk candidat mi newoon ci pouvoir bi. Mën nañu sax dafa dàbbale rek am ci 55 yu toftal 75 ci téeméer boo jël. Moom ki mu doon jàkkaarlool di kon Mahamane Ousmane, moom nag am 44 yu toftal 25 ci téeméer boo jël. Loolee nga xam ne moo di Commission électorale nationale indépendante. Ndam loole nag kon kii ñu tabb mu doon njiitu réew foofe ca Niger jàpp na ni peuple bi yëpp daje ci jàmm, woote mu jaar yoon. Waaye ku jégi moom la mu amal rek nee na kon li nga xam te ni moo di ab hold-up, maanaam ab càcc daal la ñu nemmeeku, di sàkku ci ñu kon suspendre mboolem publication ci wàllu résultat. Loolee ñu ngi ko xamle ni ki ba ñuy amal ab point de presse dajek taskatu xibaar yi. Ca République démocratique bu Congo, rebelle yu Hutu yi ñoom nee nañu laalewuñu benn yoon ci li nga xam te ni moo di congu gi ñu nemmeeku, nga xam te ni kii di ambassadeur Italie ci la ñàkk bakkanam. Ñoom nag rebelle yooyee jàpp leen ni Kinshasa moo leen joxoñ baaraamu tuuma, waaye ñoom tamit tontu nañ ni loolee bu amee rek jàpp leen ni kon armée bu Congo ak bu Rwanda génnewuñ leen ci, ñoom ñoo def li ni mel. Leeral ñu ànd rek Abdoulaye Diop.
Rebelle Hutu yi dëkk Rwanda di leeral ni jotewuñ dara ak cong gi nga xam ni moo faat ambassadeuru Italie bi nekkoon ci République démocratique du Congo. Moom mi faatu di Luca Attanasio amoon na 43 at. Moom nag mi ngi ñàkk bakkanam ginnaaw bañ ko tiiree ay bal ci benn cong goo nga xam ne def nañ leen ko ci nooru Kivu, mu jegeek frontière Congo ak Rwanda. Garde corps am sax ak chauffeur bi mu àndaloon, ñoom tamit ñàkk nañ seen bakkan ci cong googu. Président République démocratique du Congo di Félix Tshisekedi ni mbir mi jëfu terroriste la. Moom sax mu ni kenn nekkul ci ginnaaw li dul rebelle Hutu rwandais yi nga xam ne ñooy Force démocratique de libération du Rwanda. Ñoom ñi ñu tuumal mbir mi nag di waa FDLR ni njiitu dëkk bii di Congo ak ñi jiite opération MINUSMA dañu war a leeral mbir mi, ndax cong gi fu mu amee mu ngi jege fi nga xam ne ñi fa nekk mooy FARD di Force armée République démocratique du Congo ak Force rwandaise de défense. Kon nag ñoom ñii lañ ko war a jiiñ. Luca Attanasio nag mi ngi nekkoon ambassadeur ci République démocratique du Congo depuis 2019 ba léegi. Moom mi nga xam ni am na ñetti doom yu jigéen, bokkoon na ci ambassadeur italien yi gën a féete ndaw.
Ablaye Diop, jërëjëf. Kon ci Afrique du Sud, jàpp leen ni ka fa nekkoon njiitu réew di Jacob Zuma, moom nag dana jàkkaarloog juge bi. Lañ koy toppee ci weeru mai bi la lañ koy toppee nag, ñu ne wàllu mbuxum la. Ngeen xam ni mbuxum racket ak li nga xam te ni moo di kon ci njëndub lii di avion de chasse ak patrouilleur ak yenn matériel militaire yi nga xam te ni ñu ne def na ko daal ci lu jaarut yoon. Moom Jacob Zuma nekkoon njiitu Afrique du Sud. Iran kon li mu am ci wàllu uranium, ñu jàpp ni nag dafa romb li nga xam te ni rek moo di accord bi nga xam te ni amal nañ ko ci atum 2015, maanaam ca lañ ko may ngir mu am ko. Loolee tax nag di ab rapport boo xam te ni taskati xibaar yi sëgg ci ni rapport googu lay daañu ko jébbal ci li nga xam te ni moo di Conseil des gouverneurs ci weeru mars bi ñu dëgmal. Ñoom ñu xool li nu mel, saytu ni Iran ndaxte lañ koy toppee mu di dafa bëgg rek amal lii di arme nucléaire, tax ba États-Unis taxaw temm ni du cam. Fii la ñu yemale xibaaru biti réew yi, Cheikh Tidiane Diaw.
Jërëjëf Mamadou Fall. Fatick di moo fi gënoon a fës ci xibaar.
Jërëjëf Cheikh Tidiane ak Mamadou Fall ci xibaar yi. Mamadou, ñu dig la daje ëllëg incha Allah à partir de 6h30.
Bu neexee Yàlla. Mais sànq li nga wax dëgg la de. Deuxième partie bi li muy gën a dem, sedd bi di la gën a jàpp.
Non, sedd bi dafa metti fii, ñaareelu pàcc bi kay sedd bi c'est compliqué.
Bàyyi koog Aïssatou rek.
Aïssatou na la teewal. Très bien Modou Fall, ñu dig la daje ëllëg incha Allah ci beneen numéro. On te souhaite une très bonne journée. Bonne journée également à nos téléspectateurs. Léegi léegi ci jàngat bi, laata ñuy dalal sunu invité di Abdou Fati.